Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen ngi ci Bawol Info TV. Abdou Khadir Seck mu nekk ci kaddu gi, kaddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, tey di àllarba 14 ci weeru mai atum 2025, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi nga xam ne moo jëm ci wàllum justice, maanaam wàllum yoon. 20 heures nag moo jot ba tegal 30 simili fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, xibaar yi nga xam ne moo ñeel wàllum justice, dañu koy doore rek ak lu jëm ci mbiri Abdou Nguer mi nga xam ne ma ngi ci kaso bi. Abdou Nguer nag, fan yii nga xam ne moom la ñu génn, dafa am benn journaliste bu tudd Madiambal Diagne bu bindoon ne Abdou Nguer dafa daal di sóobu ci li nga xam ne mooy ab gerewu xiifal. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñooy waa Seneweb, ñoom nag nee nañu Abdou Nguer daal ma ngi lekk, ma ngi naan. Ci fàttali ko nag, moom chroniqueur Sen TV bi ñoo ngi ko placé woon sous mandat de dépôt 17 ci weeru avril bi nga xam ne moom la ñu génn. Ginnaaw Abdou Nguer nag, ñu daal di wax ci ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Khoureychi Ba, ñu gën koo xam ci Khalifa rappeur. Khalifa rappeur bi nag, tey ji ci àllarba ji 14 ci weeru mai atum 2025, dañu ko daal di mandat dépôt, muy fanaan guddeem bu njëkk ci kasu bu Rebeuss. Ab dossier nag dañu ko yóbbu instruction. Li ko waral bokk na ci dafa am ñetti plainte yoo xam ne moo gàllu ci ndoddu Khalifa rappeur. Dafa am ab franco libanais bu porte plainte Khalifa rappeur, am koo xam ne ma ngi tudd Mame Boye Diao porte plainte Khalifa rappeur, ak ku ñuy wax Moustapha Sow di ab banquier sénégalais. Moustapha Sow nag, li tax mu daal di porte plainte Khalifa rappeur, nee na Khalifa rappeur daf ko daal di tuumaal ci ab vidéo boo xam ne dañu ko fësal ci TikTok, ne rappeur bi nag daf ko tuumaal lu jëm ci luubal alalu réew mi, jaarale ko ci ay commission 100 milliards ci programme spécial désenclavement. Loolee bokk na ci li tax Moustapha Sow porte plainte ki nga xam ne mooy Khalifa rappeur bu dee Mame Boye Diao lu jëm ci wàllum foncier. Ginnaaw mbiri Khalifa rappeur boobu nag, dañuy génn Sénégal dem Mauritanie dikkaat. Tribunal bu Nouakchott tey jii ci àllarba ji 14 ci weeru mai atum 2025 dafa daan ki nga xam ne jamono nekkoon na président bu Mauritanie di Mohamed Ould Abdel Aziz. Ndax moom Mohamed Ould Abdel Aziz moome nag dañu koy toppee lu jëm ci wàllum luubal alalu askan wa. Moom nag li ñu ko njëkk a tëj nag mooy lu toll si 5 at la ñu ko njëkk a tëj. Bi ñu ko tëjee nag daan ko lu toll si 5 at, moom dafa daal di defoon li nga xam ne nag mooy ab appel. Bi mu defee nag ab appel, ñu attewaat ko, si lañ ko daan lu toll ci 15 at yoo xam ne daf koy daal di tëdd kaso. Li ñu koy toppee lu jëm ci enrichissement illicite, maanaam luubal alalu askan wi. La ñu ko njëkk a daan daal, bu yëgoon bàyyi ko foofu, ndax bañ ko njëkkee daan 5 at yu muy tëdd lañ ko daanoon, moom àndu ca woon, moo daal di def appel kalaame ji, ñu attewaat ko, tëj ko 15 at yoo xam ne daf koy daal di tëdd. Bi ñu jógee nag Mauritanie, dañuy jaar fi nga xam ne mooy Saint-Louis. Foofee nag lu jëm ci wàllum yoon, palais de justice bu Saint-Louis bu bees ba dinañu ko daal di inauguré àjjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal, 16 ci weeru mai. Ginnaaw loolee ñu daal di wax ci Arona Niang mi nga xam ne nag moom ab chroniqueur la. Tey jii si àllarba ji 14 ci weeru mai dañu ko mandat dépôt pour division de fausses nouvelles. Dinañu ko àtte altine 19 ci weeru mai. Arona Niang nag dafa defoon ab vidéo ci plateau, daal di wax ne corps médical bu Sénégal dañu doon jël virus Covid 19 bi di ko wàll ay nit, jaarale ko nag ci ay masque. Ñi nga xam ne ñooy ministère bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram gi bind woon nañ nag ab communiqué ngir daal di koy ñaawlu. Waaye moom Arona Niang mi nag, ñi nga xam ne ñooy ordre des médecins sax, ñoom tim waxoon nañu ne dañu koy daal di porter plainte. Li ci am daal mooy mandat nañu ko dépôt moom Arona Niang moomee. Maître El Hadj Diouf mi nga xam ne bokkoon na ci avocat yi Farba Ngom yi, moom nag daf cee daal di génn, moom daal dinay dëggal xibaar boobu ne nag bokkutul ci avocat yi Farba Ngom yi. Waaye la tax bokkutu si nag, moom Maître El Hadj Diouf indiwu ci ay leeral. Ñu daal di wax ci ki nga xam ne mooy Adama Fall. Moom tey jii dañu ko convoqué ci cybercriminalité. Journaliste bu ñuy wax Ngone Saliou ak ku ñuy wax Salma Ibrahima Fall ñoo ko daal di porter plainte. Moom Adama Fall moomu nag, ci ay xibaar sax ñoo ngi wax ne dañu ko daal di garde à vue, waaye dinañu si dikkaat ak yéen ci Bawol Info TV. Ginnaaw loolu ñu daal di wax ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, njiitul parti Pastef. Moom nag tey jii ci àllarba ji 14 ci weeru mai atum 2025 dafa demoon ci kasu bu Rebeuss.
Seet si ki nga xam ne nag moom mooy Azoura Fall ak ku ñuy wax El Hadji Ousseynou Kairé. Ñaar ñii nag dañoo bokk ci Pastef, nekk ci influenceurs yi. Niki démb lañu leen mandat dépôt ginnaaw ay kàddu yoo xam ne yëkkate woon nañ ko jëmale ko ci ki fi nekkoon ay jamono njiitu réewum Sénégal di Macky Sall. Ñaar ñi nag niki suba ci alxames ji 15 ci weeru mai la ñu leen di atte. Waaye nag dem bi premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko dem seete leen ca kasu ba Rebeuss daan nay tax nag patriote yu baree bari jamono ji nag seen xol daat nay féex. Mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar yi ñu leen indil ci wàllum justice. Di wéy di ànd ak yéen ci Baol Info TV.